As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa afdalu salaati wa taslimi ala allazi xidmatuhu taalimi, ala allazi awrasani kitaaba wa qaada li taalifa wal kitaaba, sayyidina Muhammad wal alihi wa sahbihi fil xaali wal maali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi sant sunu borom di jullit sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu nuyoob lislaam, di jiital ci nuyoo bi sëriñ bi, sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moo taxawee liggéey bu am solo bii, di ñaan Yàlla mottaleel ko mboolem lum ci mébét. Di nuyu itam ñu nekk ci daara ji ñëpp, di ko teg ci loxo sëñ Murtada mi nga xam ne moo yor liggéey bi. Kon diwaanu naar yi ñu baaxoo ànd ak yéen waxtu yi, ñi moom lañ bëgg a tàmbali incha allah. Kon ñu ngi ci woon ci xasida yi Cheikh Sidiya Baba ba tey, tolloon ci xasida gi nga xam ne ab xitaa la, mooy juróomi bayit rek la. Tàmbale woon ko ci ayyaamukum indana safuun bila kadarin takaadu tuxsabu lam tuxsab min al umri. Cheikh Sidiya nee na ba tey ayyaamukum seen fan, seeni fan, indana fa ñun, yi ngeen am ci ñun, safuun lu sell la, bila kadarin ci lu dul benn nax-nax. Takaadu danañu xaw sax ñoom fan yi, tuxsabu dee fi leen lim, lam tuxsab te limeefu leen, minal umri ci dundu ga. Day mel ne xasida gi lim nuru mooy kon sëñ bi da ko seet si woon am fa ay fan. Mu ne ko ah, fan yi nga am ci ñun de, wala muy fan yi am amoon ci moom rek, fan yi ngeen am ci ñun de fan yu sell la yoo xam ne amut benn nax-nax. Fan yooyu daal daanaka rek xawees na ko bañ a mën a limaale ci sunu dund. Daa mel daal daa bokk ci dunduk àjjana rek, ndax neexaay goo xam ne fan yooyu neex na ko, sell goo xam ne fan yooyu sell na ko, ba daanaka daal mënees na ko xaw a limaale ci bokk sunu dund sax, mënees na ko cee xaw a limaale, mënees na ko cee ñàkk a xaw a limaale, ndax mel na lu ci bokk ñii, waaye nag ca neexaay ba ak sellaay ga moom day mel bokkut ak fan yii, ndax fan yii moom faaw rek mu day mel ni mënta neexe noonu daal fan yi ngeen amoon ci ñun. Ashal wisaali gën jaa neexi jokku ga ilal ahbaabi jëm ci soppe ya, maa safirat tuufu wut bi ci ñoom yadaahum seen loxo, ala ya sin nekk na ci ak naagu mina safari ci tuufu ga. Nee na sëñ bi day keroog jokk nañ ko jokk gi gën a neex ci jokk gu ab soppe di jokk soppeem. Jokk nañ ko jokk goo xam ne daal keroog yaakaar nañ noonu sax ne soppe yaakaaroon nañ ne sax jokk googu munta am moom, naagu woon ci ne loolu duñ ko mën a amati. Far Yàlla dogal keroog mu ñëw fi ñu jokkonteeg moom jokk gu gi gën a neex ci jokk gu ab soppe di jokk soppeem. Mu ne ko zurtum seet si ngeen ñu, da ngeen ñoo seet si. Fa maakaana nekkul nag illaa xawlu xaa'ilihim ndare waxi seen aji wax, min xayri sakkin ci lu dul sikk sàkka, wala raybin du caa gën a sikk sàkka, wala nasarin du caa gën a settantal. Mu ne ko seet si ngeen ñu de, waaye wax ji moom jenn la, amul sax benn sikk sàkka, amul benn looy settantal ak looy seet. Te mooy kaanat nekkoon na muhaadasatu rukbaani waxtaani gawar yi, tuxbiru naa di ñu xibaar an Jaxfar ibni Falaahin walif Jaxfar ibni Falaax at yabal xabari gën jaateeyi xabaar ba xattal taxay naa ba daje nañu. Mu ne ko ñun dey dañoo toogoon rek di dégg xibaar yi, ñuy waxtaane sa mbaax geeg sa yaatu geeg sa defara geeg sa yëpp rek ñu di ko waxtaane, dañoo déggoon, dañoo toogoon di ko dégg. Waaye nag ba nga ñëwee nag ñu dajeeg yow nag, ah ci lañ nag lañ daan dégg lépp, gis nañ lu ko raw. Jaxfar Ibnu Falaax nag moom ab fatimi la boo xam ne dañuy wax ne al muxaawala al fatimiya bu njëkk moom moo ko jiite woon ci ay 970 côté yooyu bu ma juumut, jamono yooyu la woon, moom moo ko jiite woon. Mu jublu ko wax daal lépp loo xam dañ ko daan dégg ci yow, mel lu ñu dégg ci Jaxfar ibni Falaax muy lu neex, ñu di ko dégg rek. Waaye nag keroog bi ñu dajee, fala déedéet, wallahi giñ naa ci Yàlla ne maa sami'at musta dégg usni samam nopp bi axsana ci lu gën a rafet mi maa ci la nga xam ne xatra a gis na ko basari samab gis. Mu ne ko biñ la gisee day lañ daan dégg ci suñu nopp, leen gis ci suñuy bët moo ko gën a rafet fuuf, yemuñ sax. Xasida googu foofu la ko yemale. Waxaala aydan mu wax geneen xasida. Xasida gi itam day nuru ne day mel ni moom itam ab délégation daa jóge woon Njaaréem ñëw ci moom Cheikh Sidiya, mu leen di dalal nag, daal ne ahlan maa ngi dalal jàmm bi wafdin ca ab mbooloo, mooy délégation lañ koy wax. Jaa moo xam ne dikk na min Njaaréem, tukkee Njaaréem. Wa karaamatal maa ngi teral ak teral mbooloo moomu li xudoomihi ngir ak dikkam min xaadimin tukkee ci aji ñibbisi ji, aji ñibbisi. Mu ne ah, délégation bii bàyyikoo Njaaréem day ñëw, maa ngi leen di dalal jàmm, maa ngi leen di teral ngir bàyyikoo gi ñu bàyyikoo ci sëñ bi nga xam ne moo ñibbisi ci géej gi, moo ñibbisi foofu. Mu ne xibbun ab soppe la moom sëñ bi, taxaadama boo xam ne gëj na, boo xam ne yàgg na, xaxdu naa sunu gëj bi li xaayihi ci ak dajeeg moom. Xukumul xadaa i atteb dogal ba ala xëwan nekk na ci ak cofeel mutaqaadimin guy aji yàgg. Mu ne ah, moom de sëñ bi sopp la boo xam ne ni gën ñoo gisee ak moom, te it Yàlla dogal na moom ñu sopp ko cofeel goo xam ne gu yàgg ci ñun la. Mu ne ko ab xaadanaa desal lakum ñeel leen man ka nga xam ne xablakum nekk na ci seenu njëkk min wudd naa ci suñu cofeel, danaa desal xisman ab cër yaxu sukum boo xam ne dana leen jagleel bi xayri musaaximi ci ludul aji raj-raj loo. Mu ne ko yow sëñ bi day ñiñ soppoon ñëpp te jiitu la sopp nañ leen, waaye yow nag moom amal naa la cofeel goo xam ne dama la ko beral moom, ab cër boo xam ne dama la ko beral nga xam ne kenn du ca buuxante yow, bokkoo ca kenn, bokku ko kenn. Mu daan ne sayxun ab sëriñ la di sas tabaqa ndem rawante na al akaarimu way tedd yi gaayatan ci aw lef, arba moo gën a raw, moo gën a ëpple rek ak raw, ala kaabin ca kaabu hunaaka foofee wa xaatimin ak xaatim. Nee na sëñ bi de sëriñ la boo xam ne nii saa bu gaa yi baax yi dee rawante ci ab tuur, ci ab bulwaar bu yaatu, mbedd mu yaatu, ñu taxaw ñu rawante ci mbaax ak gën a yëkkatiku. Nee na moom sëñ moo leen ëppale ak mbaax, ëpp leen ak yëkkatiku, moo koy ëppale Kaabu ak xaatim. Kaabu moom nga waykat bu si, Kaabu ibnu Zuhayr waykat bu sii la woon, waaye fu gaa yu baax yi rawantee ci way, Kaabu moomee ñëpp di séentu ne mooy ëppale, sëñ bee ko ëppale. Bu dee ak tabe itam, fu ñu tabe daje bañ séentu ne xaatim moo cay raw, sëñ bee koy raw fuuf. Wal Mustafa, Mustafa, sëñ Mudu Mustafa, in saabaha ndem nuru naak afaaluhu jëfam ya, afaala walidihi jëfi waajuram wa, fa laysa bi saalimin déet muy aji tooñ. Mustafa xam naa daa jiitu woon délégation ba wala mu bokkoon cax, mu daal di koy beral nag na ko yow moom, yow Mustafa mii moom, sa jëf yu rafet yu baax yii nuroog lool sa jëfi waajur woo ma xam, loolu day boo ko defee wàcc nga, te jëf bu jëf sa jëfi waajur, kon yow tooñoo, wàcc nga, def nga loo war a def. Kon xasida yi Cheikh Sidiya yi nag foofu la yam. Ñu bëgg a tàmbali ci benn xasida boo xam ne moom defe naa sax diwaan bi benn xasida rek la ci am, muy Cheikh Saadu Abihi. Cheikh Sidiya nag boo seetloo xasidaam gi, seer na ci sëñ bi seer yu yéeme yéeme yéeme, tey nag ku ko xam la te nitu Yàlla la, waaye surtout tabe gi. Xam nga tabe moom mooy li nga xam ne ci lañuy rawantee, ndax tabe moom mooy wane ne sang mbaax génn na la ba dugg ba jariñ ñeneen. Yeneen xeetu mbaax gu mën a dugg du tabe nag moom mën naa yem ci yow képp wala sa njaboot, waaye tabe moom mooy sang mbaax yow génn na la sax ba daj ñeneen, jariñ ñeneen. Te Yàlla nag nee na woon sama jaam ñi ku ma leen gën a jariñal rek yaa ma gënal.
Kon ku la gën a tabe rek moo la gën ca suñ borom. Moo tax sëñ bi gis nga ni mu féetee ñëpp kaw ci yeneen ci des, ñu wane ne tabe bi nga xam ne ci moo gën a mën a firndeel ne ak féete kaw, gis nga ñoom dañ koy génne, moom la ñuy gën a fësal, moom la ñuy gën a tudd. Kon ñu tàmbali xasida ak Seex Saadu Abi. Seex Saadu Abi tamit kilifa qaadir gu mag la, nitu Yàlla la, aarif billahi la, ko xam Yàlla la, te bari mbooloo lool te am wilaaya. Moom moo wax xasida gi. Wa qaala Seyxu Saadu Abihi yuhanni'u ash-shaykh al-Xadim radiyallahu anhu inda qudumihi min al-ghaybati al-bahriya. Seex Saadu Abihi bi sëñ bi jógee ci géej gi moo ko bind, moo bind xasida gi di ndokkeel sëñ bi ci ñibbiseem googu. Wax na ko ci nag wax yu yéeme yéeme, moom tam seer ci seer yu rëy, ndax xasida gi dafa am ab leetar bu ko jiitu, daa am tarjumaan dal door ñëw ci xasida gi. Da ko wax ne ko: wa ba'da askat taslimi, gannaaw gën jaa selli nuyoo, ahmadu danaa sant rabban ab boroom, nazama boo xam ne nos na samla diini mbooloom diini ji, bi ayyaami iqbaalikum ci fani seenu ñibbisi, ba'da tastitihi ginnaaw ak tàqalikoom moom mbooloom diine mi, bi layaali idbaarikum ci guddi seenuk dem. Iqbaal mi ngi ci jublu jublu si gi mooy ñibbisi gi, idbaar mi ngi ci jublu dem gi ci géej gi. Mu ne ko ginnaaw bi ma la nuyoo nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi, yow sëñ bi, maa ngi sant borom boo xam ne nii bi nga ñibbisee daa dajalewaat waa diine jëpp, ñu dajaloowaat doon benn, bég am xol bu sedd. Te it nag bi nga demee dañoo tàqale ko, kenn ku ne jaaxle, xamoo foo jëm. Bi nga demee ci géej gi ñëpp a jaaxle, tasaaroo, mboolum diine jëm tasaaroo, jaaxle. Waaye bi nga ñibbisee nag loolu moo leen dajal, ñibbisi gi moo leen dajalawaat. Maa ngi sant suñu borom mi nga xam ne moo def loolu. Wa nasarata wisaare na bi nasri xudoomikum ci xetuk seenuk ñibbisi al afraha mbégte ya. Wa kasafata wuññi na bin kisaafil xaybati ci wuññi kuk fàddu ga, te mooy dem ga, an wajhikum walif seeni xarkanam al atraha naqar ya wala njàqare ya. Mu ne ko yow de bi nga ñibbisee, sa ñibbisi gi Yàlla da cee tasaare ak xetuk mbégte, mu topp ngelaw li di ñëpp di ko noy, di yëg mbég ak xel mu dal ak jàmm joo xam ne nii ñëpp koy yëg rek. Ñu ngi kenn ku ne ni ngi noyyee ngelaw di ko yëge daal, noonu la ñëpp yëge, noonu la Yàlla tasaaree xetuk sa ñibbisi gi mu doon xetuk mbégte. Ni nga xamee ne bi nga noonu la Yàlla wuññee itam njàqare yépp, bi nga xamee ne saxar kanam bi nga xam ne moo demoon dellu si na, wuññi ko waat bañ jàkkaarloog moom, ci la Yàlla jeexal naqar yépp. Wastaxraja te génn na moom Yàlla yaaxuutatakum seen wurus yaaxuut min xawril bixaari ci xóotaayu géej ya alixansaam yay way ya di way màgg rëy rek. Waxalaata takkaayal na bi ci moom jiidal maahidi loosi miinukaay ya wal islaami ak lislaam. Mu ne ko yow day ba tey yow sëñ bi dangaa doon wurus woo xam ne nii dangaa nekkoon fu laqu, mel ni wurus wu nekk ca xóotaayu géej ga, ca biir a biir géeju rëy yi yu xóot yi, mu nekk ca suufa suuf. Waaye suñ boroom daal leen di génne. Ni leen suñ boroom génne nag mooy nattu boor leen ak tubaab bi, nasaraan bi, ñu génne leen, teg leen ay nattu ba seen wëloor mën a feeñ, seen daraja mën a feeñ, seen njariñ ak xettaliku gi mën a xettali mbindeef yi mën a feeñ. Loolu lay nuroo léegi wurus woo xam daa nekkoon ci xóotaayu géej gi rek, ab kenn xuus ba àgg foofa génne ko fa. Nee na sëñ bi kon dem ngi ci géej gi dameen dañ ko doon daa doon wurus wu làqu woon rek ñu ko doon feeñal. Mu ne ko ah wurus woowu nag bi ko suñ borom génnee da ko jari jël takkal ko kër yëpp, meenukaay yëpp, mooy fépp fu ñu daje rek kër yëpp Yàlla takkal leen ko, takkal ko loosu lislaam. Wa usalli danaa julli ala nabiyin ci ab yonent fataxa boo xam ne tàyyi na te mooy yéwénal na rek ratxal akwaani tayuk mbindeef ya.
Wa tasalsalata jokkaloona nuuruhu leeram ga fil ummati ci xeet wi ila axiri samaani ba ca mujjug jamono. Mu ne maa ngi julli ci yonente boo xam ne nii daa ñëw defar li yàqu woon ci mbindeef yi, ci ay pas-pas, ci ay jëflante yu ñaaw, ci ay jikko yu ñaaw, lépp nga xam daa mel ne lu seen jikko yi daa sakkoon sakk, mu ñëw sekkarte ko, ak mbaax daa sakkoon ci ñoom, mu ñëw sekkarte ko. Yonente boobu nag leeram gi moom nekk fi nag ci biir xeetam bi di jokkaloo, di jokkaloo ba keroog mujjug jamono, di tasaaroo, di jokkaloo. Wa baax du ginnaaw loolu nag, fa min muhibbikum bàyyikoo na ci seenub soppe asaafil wi daa di koy aji sell ak cofeel. Wa in tabaaxadat doonte soree na min naa ci ñun al aji saadu yaram ya. Mu ne ko ah, lii may bëgg a wax de ci seenu soppe la jóge yow sëñ bi, soppe boo xam ne sax dalaa sopp cofeel gu sell, donte sax de soree ngeen lool fu ngeen nekk. Maa annahu ànd ak naka moom nag xayru qaani'in du aju doylu anil wasli walif jokku ga. Waaye li ngeen di sore sore fu ngeen nekk nag moom munta toog te du la jokk mukk, munu ko, faaw mu lay jokk rek ak anam ak moyen bu mu ko mën a rek. Almusarrixi kay aji leeral bismihi ci aw turam fi taabixi ci leetar bii. Mu ne ki nga xam ne nen mooy leeral aw turam ci leetar bii ila sayidi jëm ci sang ba alhumaami kay fëri ba, fëri mooy sang bu mag rek, kilifa gu mag, almulxi kay aji wàcc ilallahi jëm ci Yàlla asimaama nos ba. Mu ne ko leetar bi mi ngi bàyyi ko ci man seen soppe bi di Seex Saadu Abi jëm ci yéen sang bi nga xam ne sang bu mag ngeen, sang boo xam ne daa bàyyee, daa jël am nosam rek teg ko ci loxol Yàlla, bàyyee léppam Yàlla. Man ka nga xam ne naa la am na bil istibaari ci muñ ga maqaamal abraari maqaamam gaa yu baax yi. Martaxaa topp mu yéeg ila taslimi jëm ci wommatu ga ak nangu ga wala jébbalu ga wa ridwaani ak ngërëm la. Moo ko sëñ bi mooy ki nga xam ne nii daa ci muñ la amee maqaamam gaa yu baax yépp. Ba mu amee maqaamam yooyu ba noppi da ca daa jàll muñ sax yéeg ba àgg ci nu topp nangul Yàlla. Lu Yàlla def sax léegi amatul lum ci muñ, lu du ko metteete ba mu koy muñ sax far, ndax muñ moom lu la metti nga koy def, waaye lu Yàlla def rek da koy neex mu gërëm ko. Moo tax mu ne bi mu defee loolu fa daxala moo tax topp mu tàbbi fii sumratil muqarrabina ci kuréelu ñu ñu jegeel Yàlla ña, ahlil irfaani ñay ñoñ xam Yàlla. Moo tax mu mujj nag mu dugg ci kuréelu gaa yi nga xam ne ñoom la ñu jegeel Yàlla lool, ña nga xam ne ñooy ñi xam Yàlla. Asalu danaa ñaan Allaha Yàlla subhanahu tudd naa sellam ga lahoo ñeel ko alxusna fay gu rafet ga wa siyaadatan ak ndollen, wala àjjana ja wa siyaada ak ndollen. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla nag Yàlla fay ko fay gi gën a rafet te sax dolli ko, wala Yàlla defal ko àjjana ak ndollen ko àjjana te mooy gis Yàlla. Wa an ya ummanana ak wa an yu aminana ak bam ñuy wóoluloo moom Yàlla mu musal ñu rek min xawailil xuróori ci way yongey waru ga almuxtaara ga di guñu aada woo. Mu ne moom Yàlla it maa ngi koy ñaan mu musal ñu ci yàq-yàq yi waru, musal ñu ci waru ak li mën a jur ci ay lor yëpp. Mu ne aan yi danaa jublu salfatooxaati boroom ubbiku ya wal mawaahibi boroom tey boroom may ya. Li ma jubloo wax nag mooy ki nga xam ne moom la Yàlla ubbi ko ci wet yëpp yëpp yëpp, te it mooy boroom may yi. Man mooy ka nga xam ne taara naaw na siituhoo darajaam fil mashaariqi ci penku yi wal magharibi ak sow yi. Cheikh Ahmadou Bamba mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Al waliyu kay waliyu ga mooy boroom wilaaya ga, alkaamilu gay aji mat, kay aji mat ak wilaaya. Saadixu kay aji dëggal, kay aji dëggu fii ci moom xawlul xaayili waxe aji wax ja xalafa giñ na asamaanu jamono ji na la yaatu yoon na dana dikke bi mislihi ci am kemam. Ani sa teññ na yeminu ko sa giñ yaa samaanu yow jamono ji fa kafir kafaaraal. Mu ne kooku ne mooy borom may yi nga xam ne dara jaam daa tasaaroo ba daj penku yëpp yëpp ak sow yi, mu Cheikh Ahmadou Bamba, wali yu bu mat sëkk ak wilaaya. Ki nga xam ne day wax ji waxkat bi waxoon ci sëñ bi dëggu na ci sëñ bi lool, day mel ni sëñ bi ko tax, sëñ bi ko moom. Kooku daa am ku mu doon tagg ne ko yow de jamono daa waatoona dana indi ku mel ni yow. Ma daan ne ko jamono sa waat googu day loolu munta ne, demal kafaara sa waat gi, nga xam ne teeñ na munta nekk. Waaye Sëñ Tuubaa mii jamono day munta indi ku mel ni moom, bu ko jamono jéemee it du ko man mukk de, bu ko waatee it dana ko kafaara de. Moo jibu xoo aji waral lam moom leetar bi nag i'laamukum mooy seenu xamal An naa naka ñun, walillahi ñal na Yàlla alhamdu cant ga, mustabsiroona way bég lañu, mu hënni oona way ndokkeel lañu, li haasar rujoox ñeel gi dellu si, baxda tasliyati ginnaaw miis ga, wa tansiyati ak dëfal ga, ala safarin ci ab tukki, man xanaa boo xam ne tere nañu alxujooxa yandoor ga. Mu ne ko, ah, li waral nag ma bind lii mooy ñu ngi sant Yàlla, dama lay xamal ne ñu ngi sant Yàlla, waaye dañoo bég lool ci sa ñibbisi gi, di la ci ndokkeel lool, ndax dañoo amoon ak jaaxle, am ak jaxasoo ci tukki bii nga xam ne tukki woon nga ko, nga xam ne teewoon nañoo nelaw, musuñoo nelaw li diirub ñu lay dégg ñu ne dellu ñibbisee ko, ñibbisee woo. Moo tax wala maa sameex naa ba nga xamee ne dégg nañ min talaatikum ci seenu penk, iqbaalan ci ñibbisi, ci jublu si, ansa naa sos nañu fii sa'nikum ci seen mbir rafiixi may aji yëkkatiku, irtijaalan ci joriku. Moo tax nee na ko bi nga xamee ne dégg nañ ñi ñibbisi ngeen, lañ def bayit yi ñuy bëgg a wax ci seen mbir, di leeral nit ñi sa tukki bi ni mu demee. Te bayit yi biñ ko def it waajuñu ko, dañoo jékki-jékki rek di ko amuñ toog di naas loog di xalaat ak yooyu, loolu mooy jori ko. Dañoo jékki-jékki rek muy rot ñu di ko bind, muy rot suñu xel ñu di ko bind. Bayit yi mooy maxaadinuhu mbellam ya, ajlat hu xacc na ko min haa ci ñoom an nasaara nasaraan ya. Fa asbaxa mujj na fii tilkal buxoori ci yooyee géej nu daaraa di wurusu nu daar, mooy wurus bu sell. Mu ne, ah, sëñ bi day nasaraan yi yóbbu giñ ko yóbbu woon ba mu ñibbiseeg jàmm nii, daa am rek dañ ko doon yóbbu mu liggéey rek. Ndax sëñ bi daa doonoon mbell, mbell mooy li ñuy gas di ko jële ci suuf, ci xeetu or ak xaalis ak xeetu weñ yeeg yépp mbell la. Mbell mu nekkoon ci suuf. Léegi nag ñoom yóbbu gi mooy dañ koo gas rek, dañ ko doon gas pour mu génn, dañ ko yóbbu ci géej gi pour génne ko, mu génn doon wurus wu sell wu ñëpp mën a jariñoo, ndax mbell fekk defaraguñ ko, duñ ko fekk génne guñ ko, duñ ko mën a jariñoo. Kon sëñ bi dafa doon lu fees tell ak njariñ, waaye nag munta xamle boppam, te it li ko mën a feeñal itam faaw rek mu am ci ñum jaar, mu Yàlla jaar la ko nasaraan rek mooy demam gi dikkam gi. Wa min sadafil bahri, fa badaa feeñ na min sadafil bahri ci xoori géej ga, al muxiit ga aji peeg. Fa min tala lu ihi ngir ak leer leer lerem, al yoonu bët ya xuyaaraa way gëlëm lañ fii ci moom. Nee na sëñ bi day dafa doon wurus woo xam ne nii daa nekkoon ci biir géej gi, aw xor wër ko. Ñoom ñu ñëw nag génne ko, toj xoor wi, génne ko, ñëpp di ko seen muy leer leer yi nga xam ne kenn du ko mën a xool ndax leeraay bu ëpp. Fa aj ba yéem naa kiimaan li kiimi yaam ti naaxin ñeel mbootum ak nattu. Xadaa boo xam ne xëy na bi xaa ci moom nu daarul waraa wurusu nu daaru mbindeef yi, yaaquutatan di wurusu yaaquut laa tubaara woo xam ne deful rawanteeg moom. Mu ne, ah, man na maa ngi yéem nattu boo xam ne mbóot moo xam ne ab nattu la boo xam ne daa mujj sëñ bi nga xam ne mooy xeet li mbindeef yi di seen wurus, te doonoon wurus woo xam ne tëggaguñ ko, fompaguñ ko, kiyaguñ ko. Natt boobu nag nee na mooy indi li ko fomp, indi li ko tëgg, bañ mën koo jëriñoo, mu mujj nekk wurus woo xam ne kenn wenn wurus mënut a rawante moom ci rafetaay ak ci fooraay. Wa badrin aku weer mu niirin wuy aji leeral, xaaba woo xam ne fàddu na fil xarbi ci sawu bi. Su ma laaxa topp mu feeñ samsante ab jant mil xarbi tukke ci sawu bi, rifaatan ci yëkkatiku wanti saara ak ci tasaaroo. Nee na maa ngi yéem sëñ bi nga xam ne weer la woon wu leer ci nekk ci sawu bi, weer wu leer la woon woo xam ne daa dugg ci sawu bi, dugg ci sawu bi ba ci yàgg mu daal di fenkaat, génnaat ci sawu bi. Bi mu génnaat ci sawu bi nag nekk jant. Ni jant kawe mu kawe noona, waaye ni jant tasaaroo nga xam ne kenn ku ne fa nga nekk jant fekk na la fa, di la nga koy jariñoo njëriñ lu amutub àpp. Ne sëñ bi dema mugg ci géej gi, bi mu demee ci géej gi daa mel ne aw weer, waaye dem ci géej gi nag daa mel ne daa suuxoon, bañ naan weer wa soxna, weer wa soxna, waaye bi mu génnaatee day daa soppali ko jant. Waaw, kon weer la woon bi mu demagul, waaye bi mu ñibbisee jant la. Xam nga weer moom ak leeraayam gis nga ne ñeema maaye, te leer googu sax ci jant la ko jëlee, waaye jant moom leeram kenn du ko nattable, njariñam tamit kenn du ko nattable, te kenn waatu ko. Noonu la sëñ bi mel. Wa yaa xajaban yéem naa kiimaan, baabul mataabi buntub tuub ba mu fattaxun lu ñu ubbi la, Li kulli muridin, ñeel bépp murid, raama boo xam ne sàkku na minhu ci moom jiwaara ak mucc. Nee na maa ngi yéemu ba tey rek de, te xam ne day bépp murid boo xam ne yaa ngi wéeru ci sëñ bi bëgg a jaare ci moom mucc, sa buntub tuub moom Yàlla ubbil na la ko, sa buntub mucc Yàlla ubbil na la ko. Hani an, maa ngi ndokkeel ak ndokkeel li sa diine ñeel ji diine alxaribi jee aji tumurankewu, jee aji doxandeemu, allasi ji nga xam ne xadaa xëy na yatiihu di puukarewu suroran ngir mbég minkum ci yéen wafti xaara ak ngir ndamu. Mu ne maa ngi ndokkeel diine jii da nga xam ne dafa tumuranke woon lool, waaye bi sëñ bi ñibbisee day mujj di puukarewu, daa bég bay puukarewu, daa am ndam moom diine ji siggi bay puukarewoo ko wana wanewu. Diine jooju maa ngi ko ndokkeel ñibbisi sëñ bi. Cheikh Saadu Abi moom xasida googu la am ci diwaan bi, doon ci ndokkeel sëñ bi ci ñibbisi gi ak di ci wax sax ay secret ki mbóot yu bare bare bari ak lu ko làmb ak li ko waraloon. Kon xasida gi ci topp mooy Muhammad ibnul Muxtaar ibnul Muhalla alxasaniyu yamdahu xadima rasulillahi Ahmad ibni Muhammadin ibni Habibillahi radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa nafaana bihi amin. Ki ñuy wax Muhammad ibnul Muxtaar ibnul Muhalla moom lañuy bëgg ñëw ci diwaanam. Ibnul Muhalla nag ku siiwa siiw la, ab xasaniyu la, moo ci tagg sëñ bu mag bi. Ibnul Muhalla sax boo demee ca téere bi ñuy wax Seexu Ahmadu Bamba Mbàkke Abdullahi wa Xadim Rasulihi, ñu génn woon ko daaw ci màggal xam daaw jéeg, moom daa wax Muhammad Annaana Ibnul Muhalla, defe naa mel mi la di wax ne moom waykatu sëñ bi la woon, daan ko tagg, ku sopp sëñ bi la woon te di jege ko lool. Bokkoon na ci ñenn ñu néew ñi nga xam ne sëñ bi nettali na leen lu bare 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 ci tukki géej gi. Moom sax daa jaayante woon ak sëñ bi jël tariixa murit, takkook sëñ bi diir bu yàgg. Nee na musta deñ di ñëw Sénégal di fi baagante di siyaare ci sëñ bi. Waa kër sëñ bi itam amoon naag ñoom ak jaxasoo lool, ku mel ni Cheikh Mouhamadul Moustapha, sëñ bi leen boole woon ñoom ñaar, ku mel ni Cheikh Mouhamadul Fadil, Cheikh Mouhamadul Bachir, ñoom ñëpp jaxasoo woon ak ñoom. Sëñ bi Moustapha am sëñ bi ko mbokkoole woon ak moom. Bokk na ci waykati Mauritanie yi gën a marqué seen jamono te dàq way. Dañuy wax sax naan moom moo mottali sonraawul jaahiliya, moo leen mottali. Am na koy wax loolu ci Mauritanien yi. Moom nag la ñu bëgg ñëw ci diwaanam. Ku Sëriñ Saliou Mbacke radiyallahu anhu nawoon ci ay way la, gën fi fisoon lool ci lu mu koy tudd lu bari. Saa boo ko joxee ay way rek ñaare lu bari dana tudd Ibnul Muhalla, bu fekkee way neex na lool lool, wala mun na xaw naa nuur Ibnul Muhalla wala uslubu Ibnul Muhalla wala yooyu. Te yaakaar naa buñ duggee ci diwaanam loolu dana ci feeñ. Moom nag xasidaam gu njëkk gi da ko booleeg tarjumaan ju xaw a gudd. Daa wax ne alhamdu xeeti cant yi lillahi ñeel na Yàlla, mu rawidil andiyati kay aji dëral penc yi, bi maxaasini rabihi sanaa'i ci rafet rafeti lool lip tagg ba, wa muraqiyil himmati tey aji yéegal yitte yi, minal xadiidi tukkee ci mbartal ma, fi maariji sanaa'i ci yéegukaayu kawe ga, xaalixil insaani kay aji bindi nit, wa muallimihi tey aji xamalam albayaana leeruk wax, wa muxrijihi tey aji génneem min xamil xijaabi ci kiiraayu ci njaqarey kiiraay ga, ila fadaa il ayaani jëm ci jawwi jàkkaarloo ga, wa mutli'i man tey aji yëral ka nga xam ne saa a soob na ko minal bariyati ci mbindeef yi, ala sirril xusoosiyati ci mbootum jagleel ga, al mudaati ga digguñu dénk, al basariyati gay ko jóg mbindeef. Mu ne mi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo def ci penc yi ay dër yu naat ba mu rafet lool ci lolli bi. Lolli boobu nag du lolli tagg. Yàlla mi nga xam ne mooy naatal penc yi ci rafet rafeti tagg. Yàlla mi nga xam ne mooy yéegal yitte yi ñu jóge ci mbartal mu suufe yéeg ba kawe lool. Yàlla mi nga xam ne mooy yéegal pëseef mu mooy fekk pëseef bu suufe mu yéegal ba mu kawe lool. Yàlla mi nga xam ne moo bind nit xamal ko ni muy waxe ak ni muy xalaateek yëpp te defal ko xel. Yàlla mi nga xam ne moo génne nit ki ci njàqarey kiiraay yóbbu ko ci jaww yi jàkkaarloo. Nit ki ay jamono bi mu nekkee ci biiru waajuram, xam nga li ko yiiroon bari na, xëy xëy Yàlla génne ko nag mu jàkkaarloo Lépp loolu lépp ku umpoon mu jàkkaarloog moom. Yàlla mi nga xam ne mooy yëral képp ku ko soob ci mbindeef yi, mu yëral la mbootum jagle gi nga xam ne mbindeef la ko jagleel. Kum ku ko soob ci mbindeef yi mu yëral la ko nga gis ko. Wa afdalu salaati, ngën ji dolli teral, wa salaamu ak dolli wóolu, xalaa mi xakki nu daaril abraari, yàlla na nekk ci wokkukaayu wurusu nu daaru gaayu baax yi. Masharil anaayati, kay feeñukaayu jagleel ga wala ndimbal la, rabbaniyati yay ko jóg Yàlla. Wa maxba il axbaari anwaari, tey dencukaayu leer ya, wal asraari ak mbóot ya. Muhammadin, kooku mooy Muhammad rasulillah, wala siina ak ñëpp ñi nga xam ne maa àndoon nañu ak moom. Mootil awaali, kay aji joxe xeej ya, almusarrabati ya di yu ñawal, wa suyoofi ak jaasi ya, almulmiati yay aji melxati. Mu ne dollik teral gi gën ci dolli teral yi ak dollik wóolu, yàlla nekk ci yonent bi nga xam ne gaa yu baax yi kat ci moom lañ leen di natte. Ku ñu wax sax mbaax rek, ñu ngi lay natte ci noo mën a roye yonent bi, noo ko bëgge, noo ko liggéeyale, noo ko tagge. Noonu la ñu ci natte. Day mel ni wurus, aw wurus rek, boo bëggee xool ba xam wurus wi piir la wala royal la, daa am fuñ koy wokk xoos ko fa. Foofee ca la ñuy xamee nag ba xam lii piir la wala royal la. Yonent bi nag moom mooy wokkukaay bi nga xam ne ci la ñuy xoole darajay gaa yu baax yi. Ci kenn ku ne na sab liggéey ci moom toll, sa cofeel ak sa roy ko ak sa topp sunnaam ak tasaari sunnaam ak liggéeyal ko ak gindi nit ñi num toll rek. Mu ne yonent boobu nga xam ne kat ndimbalul Yàlla ci moom lay moo koy feeñal. Ku ci am rek ci moom la jaare. Moom la Yàlla denc leer, leer yëpp ci moom la ko Yàlla denc, mbóot yëpp ci moom la ko Yàlla denc. Ku ko bëgg rek ci moom nga koy jaare ci. Mooy Muhammad rasulullah, maa ngi julli ci moom ak képp ku àndoon ak moom. Yonent bi nga xam ne moo joxe woon ay xeej yu ñaw ak ay jaasi yuy melxati ngir képp ku bëgg a gàllankoor lislaam ñu jàmmaarloog yow. Mu ne ama baax du ndaal ginnaaw bi, fa inna man naka ka nga xam ne wasana mànd xena, te mooy peesana al umura mbir ya, bi xustaasi xaqlihi ci balaasu xelam, fa xaasaxaa te mu xiyaas ko, natt ko bi miqyaasi dabtihi ci nattuk ak takkam, wa naqlihi akuk toxalam, wa naxada tem gëstu al ashyaa yëf ya bi aynil maxqooli ci bëtub xel, wa am xana tam janal an nasara settantal ba wala xool ba fi mabaanil usuli ci tabaxu cosaan ya, bi min saari fikrihi ci xoolukaayu xalaatam ba almasqooli ba di buñ xacc, arafa mu xam al muntija aji jur ja min haa ci moom, wal xaqiima ak aji jaasir ja jëmunte jur, wa mayasa tam ràññatle as saxiixa aji wér ja mina saqimi ci aji ràgg ja tawat ja, wa xalasa te mu sellal as saifa pi royal ba mina salimi ci piir ba mooy aji mucc ja. Satoor lañ koy wax ci olof def naa as saifa. Wa axaata tam peeg bi xaa ci moom ixaatata xabirin peeguk aji deñ kumpa alimin kuy aji xam. Nee na ginnaaw loolu daal maa ngi xam ne képp koo xam ne daa natt mbir yi, jël xelam jëfandiku ko bu wóoru wóor, teg mbir yëpp par benn di ko càmbar, jël lim toxal lim xam ci xam-xam ak ay nattukaay xam-xamam yëpp it ginnaaw xelam mu natt ko, gëstu yëf yi bu baax, gëstu bu xóot ca cosaan la, xalaatam bi nga xam ne da koo xacc ba mu leer nañ mu jël ko, xalaat mbir yi ba xam la mbir ya mën a jur ak li mbir yi mënta jur, mu xàmmee li wér ak li wérut, xàmmee piir ak royal, daa di xam xamin wu leer woo xam ne da koy leer naññ. Na daal képp koo xam ne setantal na mbir yi, am na lu muy bëgg a wax de, ku setantal mbir yi dana am loo xam. Su ma inni topp naka man nag sabartu natt naa axwaala rijaali mbiri góor Yàlla yi, wala xëbtu dawal naa ul xoobi sama xel wala gaawal naa maahum ànd ak ñoom fii kulli majaalin ci bépp yoon. Wa wastas faftu te kiilu naa jawaahirahum seeni cosaan wala seeni wurus, wastaqra'tu te jàng naa bawaatinahum seeni biir wa zawahirahum ak seeni bitti. Waaye fa ma saqatu rotuma ala man ci koo xam ne yasuqu dana xar xotti xubaaral abdil xadim pëndub Cheikh Abdul Xadim, aw yu jaarihi wala muy rawanteeg moom Fi midmaarin ca menn lef, laa xadisin déet aji bees, wala xadimin du caagine aji jiitu. Mu ne ku setantal mbir yi dana am loo xam. Man na bi ma setantalee mbir yi, góor Yàlla yépp seen mbir ma di ko teg par benn, di càmbar, di càmbar, kenn ku ne ma gaawal sama xel ànd ak yow ci wépp yoon nag woo ma sa jaar, natt naa ko xam see jaar-jaar yépp. Ma kiilu seeni cosaan. Kiilu mooy xoolin woo xam ne danga koy niir niir bu xam ci lu leer. Nee na ma jàng seen biir, jàng seen bitti, ñoom gaa yi Yàlla yépp, musuma cee gis ku jege pëndub Sëñ Tuubaa, ku ci seen pëndam sax musuma koo gis ci wenn yoon nag woo xam ne kenn ku ci seen pëndam musuma koo gis, moo xam ñii dund la jamono yii wala ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon, kenn ku ci seen pëndam musuma koo gis. Mu ne jawaadun aw naaru góor la, xisaanun wuy way aji gore. Jawaad ak xisaan yépp naaru góor la, waaye jawaad mooy naaru góor wu gaaw ab daw, xisaan nag mooy naaru góor woo xam ne wu tedd la, wu kawe cosaan. Baraxa taral na bil foxooli ci kooy ya al yaxa bii bi ya di ay naari góor. Nee na sëñ bi daal boo ko doon ay fas la naan fasu naaru góor la woo xam ne nii bi naaru góor yi taxawee pour rawanteeg moom da leen a sonal, biñ déparé da leen a sonal, kenn mënu koo jot, kenn ku ne sonn nga ba kii te mënoo koo jot. Noonu la demee gaay Yàlla yi. Nee na waxay sun tey ab taw musirin buy aji gàcceel, xaamirun buy aji bari, ax jala boo xam ne gàcceel na al ahadi ba doji laamaar ya, mooy montagne mag yi, wa saabi bi ak jañiti niir yi. Nee na bu doon ab taw la dangay wax ne sëñ bi taw la boo xam ne nii dafa taw a taw a taw, taw bi baree baree bari ba mujj muur sax montagne yu mag yi. Ñu taw boobu tiime montagne yu mag yi, ne la sëñ bi tiime gaay Yàlla yi, góor Yàlla yi. Xuurixa fa géef na ko, fa safira topp mu tuufu bil muhalla ci cër bu doon ba, wa raqibi ak aji fuglu ja, wa talaqaate aw na alfawsa texe ga hindal faydi fa sottik may ga fis nay xasara naqibin ci 12 jëwrin. Naqib ay jëwrin li ngeen wax ci tasawuf, bu dee ci léegi nag ñu koy wax ay capitaine. Mu ne sëñ bi dey bi ñuy jël cër yi, kenn ku ne fëgg sa cër di teg ak di wut, moom moo jël cër ba gën a doon. Nee na it capitaine yi bi ñuy sotti seeni njàmbaar ak seeni bagage, moom sëñ bi moo jël ngañaay la. Wa kaana nekk na daal awral aarifiina di gën jaa taali way xam Yàlla ya, billahi ci Yàlla sant ci aw mbéy, moo ci gën a xoy aw mbéy. Waaye mën a xem te moo ci gën a barkeel ci ñoom talxatan ci penk, moo ci gën a am barke. Wa absatihim te moo ci gën a tàllalu ci ñoom yadan ci loxo, wa andaate moo gën a tabe. Nee na moom daal, moom sëñ bi moom gaa yi Yàlla yëpp, ñi xam Yàlla yëpp, moo leen gën a takk takk ak leer, gën leen ko ëppale, gën leen a barkeel ak feeñ, gën leen a tàlli loxo, gën leen a tabe. Loolu Ibnu Muhalla nett na ko. Nee na atxafa may na allahu Yàlla bihi ci moom ibaadahu jaamam ya almuslimina ñi di jullit, ala xiini ufooli samsi sariati rasul, ci jamonoy suuxuk jantub sarixa yonent bi, yoonu yonent bi al amin ka di kuñ wóolu, wa fasaadin akuk yàqu fil ard ci suuf, wa xalalin ak yàqu-yàqu fi nafli ci naafila wal fardi ak farata, wa fasaadi niyatin ak yàqu yéene, wa xubsi tawiyatin ak bonuk biir, wa jawrin ak jeng, wa xillati xadaa in ak néewuk atte bi sawiyati ci yemooga, wa tasadduri ajaasin ak jiituk ay lot wala ay datti garab min xayri wafaayin ci ludul matale bi xax din ci kóllëre wala injaasin du caagine ak teewal, wa hujoomi saylin ak songum, wa hujooli sayli xawaayatin ak songub yoluk ak mbew wala ak réer mun xamirin guy aji yol, wa taxamusi kulli aajisin ak mbubbu woog bépp aji lot mahinin ku di kuñ doya dal jël dan namiri deru segg, wa rukoonin akuk jeng ila dunya jëm ci àdduna, wa taxaafatin ak tartarloo alal xardi ci marchandise mi al aajili may aji gaaw, wa xadam ixtifaalin ak ñàkk faale, wa ixtibaalin ak faale, wa iktirasin ak faale bi amril aajili ci mbirum àllaaxira, mbirum àllaaxira ajil defe naa gannaaw bi aajil la bi defe naa bi ajil lay doon. Téere bi da benn xaajil, waaye ajil xam naa moo gën a kii, yaakaar naa yeneen téere yi ñi ko yor nañ xool ci mbirum àllaaxira.
Mu daal ne sëñ bi daal Yàllaa ko may jaamam yi rek, jaam yi ay julli Yàlla leen ko baaxee, ndax jamono yi ko Yàlla indee daa fekk jantub sarixa moom suux, yàqu-yàqu am ci suuf, naafila nit ñi di ko yàq, farata nit ñi di ko yàq, yéene yi yàqu, xol yi yàqu, xel yi yàqu, jikko yi yàqu, jeng am, ak atte bu maandu amatul. Nee na matal kóllëre gisatoo ko fenn. Nee na nag ak mbew nag songu nit ñi. Nee na ñëpp doon ñoo xam ne ñu lottu lañ, ñun doya dal, ñoo xam doomi dañoo mel dañoo sol deru segg. Ñu wuti adduna nag, wuti adduna nag di xëccoo adduna, mel ni lëppa lëppa yooyu di daanu ca taal bi rek. Ñàkk faale nag mbirum àllaaxira moom, àllaaxira amuñu ci soxla, di wut adduna rek. Nee na jamono yooyu la ko Yàlla baaxe jaam ñi, jullit ñi. Waaye moom bi mu ñëwee fa samara mu daal di wokk an saaxidil jiddi walif përëgu farlu ga. Wa nahada mu buur nahdal mustarihi kem buuruk aji noppalu ja, al musihi kay jàmbaar ja, al mujjidi kay aji farlu. Fa ahmada topp mu fay jaahimal fitnati xalu fitna wa bi maa in ci am ndox maa inen mu di mu neex min adlihi ci ak maandoom, maa inen mu sell min adlihi ci ak maandoom. Wa aslata tam bocci sayfal xaqi jaasi dëgg ala riqaabi jundi laayni ci loosi kuréeli saytaane. Fa walla topp mu ne wëlëñ mu dubiran mbir muy aji wane ginnaaw, mu dëddu wala muy xaq te du dellu si waat. Neen sëñ bi nag bi mu ñëwee moom bi ko Yàlla indi ci jamono jooju dafa daal di futtiku rek, la mu waxoon rek, daal di futtiku, daal di ne bërët mel ni jàmbaar jooju nga xam ne daa noppalu ba bay door a jóg ni muy amee kàttan, daal di fitna sim fi fekkoon yépp di tàkk mu fay ko ci ndoxum maandu, daal di bocc jaasi dëgg teg ko ci loosi ñi nga xam ne ñoo ànd ak seytaane, ñoo nekkul ci dëgg. Seytaane daal di xam ne jàmbaar ñëw na, mu daal ne wëlëñ wan na ginnaaw nag te mën a dellusiwaat. Nee na wa sakanata dalal na jë sa kulli xaayifin xolub bépp aji ragal mutaraqibin koy aji fuglu. Wa rey na aytal daa ay bi bidaaya wa ahyaata dekkaat na mayta saraahi aji dey sarixa ya. Nee na sëñ bi mu ñëwee dafa daal di dalal xelu képp ko xam ne ko amoon ak jaaxle la ak ragal, mu dalal sax bidaay fekk yëpp mooy la sunna si dee woon yëpp mu dekkalaat ko, sarixa dee woon yëpp mu dekkalaat ko. Fa zahara mu daal di al ala yadayhi ci ñaari loxoom ba xasa sa tem leer naññ, mooy mën a peng dëgg daal ci ñaari loxoom leer naññ. Nee na wa saxaqa mu daal di naax saay albaatilu caaxaan, wa tafixata mu commencé mooy mu tàmbali yam xasa du dem. Wan xaadat mu wommatu loxoo ñeel ko asumoosu bañkat ya al awaabi ña di way bañ. Sumoos ñu ngi koy wax way xoox, gileem yi bañ ak yu demee noonu. Al awaabi ña di way bañ bil maqaabidi ci wommatukaay ya. Wa asxanat tam mokk la ñeel ko al aswadu aji ñuul ja wal asaawidi ak sang ya. Neen sëñ bi nag bi mu ñëwee moom ci la caaxaan naax saay tàmbalee dem. Ñu doon bañ ñëpp mu xëcc leen bañ bañ nangu, ñëpp mujj mokkal ko nangul ko, muy ñu ñuul ñi ak sang si mooy ñu weex. Nee na fa asbaxa mu daal di mujj siraaju diine lamp diine ji wa haajan di ab tàkkaakon. Wa xadaa mu xëy falu di temp fi xolalihi ci koddaayam la mib haajan bi muy aji bég. Nee na diine ji nag lampam daal di takk nag, diine ji daal di bég nag, mel kooku nga xam danga ko solal yére yu rafet muy daagu di dem ak a dikk, bég lool. Wa aqbala mu daal di jublu si moom sëñ bi wajhi daaxike ci xar kanamu aji ree almusfir kay aji feeñ samaanu hoo jamonoom, kay aji leer leer samaanu hoo jamonoom. Wa talaxa tam saxu ak muuram mooy ak texeem fuy ofexi suruhi ci boy mbéem ma wa amaanihi ak kóoluteem ya. Nee na bi mu ñëwee nag moom diine ji daa bég lool, mel ni kooku nga xam daa sol yére rafet di ñëw nag nga si xar kanam bi leer, mu mel ni kooku nga xam ne nii ak texeem dafa fenk ci goxi mbégte ak goxi kóolute muy ak jàmm. Fa layaali guddi yi xurarun way leer lañ, wala ayyaamu bis ay wurus dur lañ, danoo rafet ba wurus dur bi sëñ bi dikkee léegi. Wa dahru jamono aydu maraajihi sababi mooy feetuk delluwaayu ndaw ñi fi mu ne. Jamono ñi daa neex ba mel ne ak feet rek ci ndaw ñi. Wa maa kaydu Firawna déet pexem Firawna illaa fi tabaabi ndara mu nekk ak alku. Mais seytaane day yàqule na jamono ji sëñ bi ñëwee. Nee na fa rafetuma daal di tàmbali nag unasihu di sellal xaatiri sama xalaat fi xadaayiqi sifaati haazal abdi ci dëri melokaani bi jaam. Wa saxraju may génne min awtaadiha ci ay mbuusam almahda aji sell ja wa subda ak dax ba. Wa asimu tamay mandargaal banaati fikrin doomi xalaat min haa ci moom xaysu la taroodu fu mu fi déet muy wër al afkaaru xalaat ya.
Fataawi fu ñuy tayruha seeni njanaaw ila tilkal wukkunaati yooyee tàgg wakaari ak tàgg ya ba tey. Ibn Xalaa nee na nag maa ngi tàmbali di sal sama xalaat ci melokaani sëñ bi, di génn ci ay mbuusam moom melokaan ma ci ma bëgg ci génne jikkoom yi teg ko ci taabal ji. Maa ngi yéene ay xalaat yoo xam ne nii xalaat yu foor la yoo buñ ak accès bu doon ay dana dal ci fi ñu war a dal. Waaw, su dana gësam li jëm ci man bi so soo naxliha ci seeni tàndarma fa tasaaxat topp mu rot ala ci man rotabana aji tooy janni yan luy aji bees ak ñor. Nee na sëñ bi de ay melokaan naa ci génn yoo xam ne nii da mel ni ku fekk ak tàndarma rek ma gësam ko yu tooy te tey door a ñor wat. Li bëgg a wax ci ay melokaan ci sëñ bi ci tagg gi mu koy bëgg a tagg dana ci génn mel ay jikko yu mën a roy yoo xam ne nii dafa mel ni ku fekk nit ñi xiif toog kanam ak ñu mën a yéeg te amuñu lu. Nee na ma ñëw gësam ko rek lépp mu daal di wat, may wat di pat pat nit ñi for naa génn njariñu mel noonu ci sëñ bi. Wa ahdaru danaa teewal ma waa ibaha ay palaatam ay taabalam taabal fa at ximu topp may leel man may leel min xaa ci moom mari an ñam wu neex xëni an wuy aji neex ba tey rek. Nee man daal danaa indi ay taabal teg ko ransale ci ñam wu neex woo xam ne ci jikkoy sëñ bi lay doon, bu bëgg a jëfandiku ñëw jëfandiku. Wa ma araani déet may gis sama bopp nag illa ar saxan naa si ndara gën jaa saxi nit ñi fii xaa ci moom xadaman ci ndëggu. Man nag gis naa ne moom maa gën a sax ndëggu ci sëñ bi. Wa arju danaa yaakaar an akon ba may nekk sax askaahum di gën a sell ci ñoom, wa an maahum tey gën a ëppale ci ñoom xadaman ci ab liggéey. Jàpp naa ne sëñ bi day liggéey bi ma koy liggéeyal moo gën a sell ci liggéey yi, moo gën a bari ci liggéey yi. Wa amulu nanaa ñi mébét an afuka ba may xob bi haa ci moom wisaa xarqil axyaari yeewuk njaamuk yeneen yi caaxaan yi. Nee na man sax maa ngi mébét ne danaa yewwi yeewuk njaamuk caaxaan yi, danaa teg ne caaxaan daal. Wa alxaq ba may yéeg bil mustafay na ci ñu ñu tànn ña alaxeer ña di tànneef, danaa mujj bokk ci gaa ñu tànneef yi. Wa akoona maa ngi mébét ba may nekk min xulusaani haasal maxdoomi ci xariti kii ñu doon liggéeyloo alxadimi kay ab liggéey yaa kon wow la jotu foo tey ab xejjam. Nee na maa ngi yaakaar it maa ngi mébét fas yéene bokk ci xariti sëñ bi nga xam ne ay xejjam lay doon, sëñ bi nga xam ne moom liggéey sëñ bi sal doon liggéeyloo mu di ko liggéeyal. Fa xaqaxa dëggal na allahu Yàlla maa la nga xam ne arjuhu danaa ko yaakaar min husni haasa sax yi ci rafetug yi jëf wa natijatuhu ak ngir tam mooy la muy jur. Wa raxada te mu raxas allahu Yàlla alxal ba xol ba min arjaasihi ci ay sobeem wa anjaasihi ak ay sobeem ba tey bi maa el yaqini ci ndoxum kóolute. Wa aslajahu te sam seral ko bi maa la nga xam ne asjala seral na bi ci moom sudooral muttaqina dënni way ragal Yàlla yi. Nee na loolu ma yaakaar nag, jëf ji ma yaakaar ak li ma bëgg jural lépp day Yàlla na ko Yàlla dëggal ba ma am ko. Yàlla raxas sama xol ci lépp lu ci taq-taq, ci def ci sama xol kóolute gu mat sëkk, te seral sama xol ni mu serale xoli gaayu ragal Yàlla yi. Fa aqulu danaa wax wallahu te Yàlla almustaxaanu mooy ku ñu dimbandikoo ka, wa alayhi ci nekk na ci moom attukulaanu wakirlu ga, wa naxoos danañu muslu billahi ci Yàlla nan xisaani ci seetaan ga, Yàlla seetaan ñu ba ñu defal tawfiq, loolu ñu ngi ciy muslu. Foofu nag lay bëgg a tàmbalee bayit yi. Xam naa kon dañuy taxawandi foofu ba beneen yoon rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.